Jërë ngeen jëf. Fu Macky Sall dàq na El Hadji Kassé, journal L'Observateur moo xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk. Bil yéenekaay bi Observateur ci xalima ak Njaga Njaay mi ngi ñuy wax ne bu dara sensewul ci diggante bi, tey jii dinañu siiwal ne El Hadji Hamidou Kassé doonatul chargé de communication bu présidence de la République. Ci réunion secret bu ñu amal démb ca palais ba, fa la Macky Sall jëlee dogalub tëbal El Hadji Hamidou Kassé. Ñoo ngi dégg ma tit ne kii di Seydou Gueye moo ko war a remplacer ci poste chargé communication ci présidence de la République. Abdou Latif Coulibaly nee nañu mën na am mu dellusiwaat ngir doon porte-parole chef de l'État. Yéenekaay bi dañu wax El Hadji Hamidou Kassé ana li ko yàqal ba tax ñu ne ko wax lootuñ la. Journal bi nañu wax ji mu waxoon ci Aliou Sall ca TV5 ak it li mu waxoon ci rapport inspection générale d'État bi ca la. Donte L'Observateur dem na ba dañu xamal ne ca palais de la République gars yi nanguwuñu ne Macky Sall dafa dàq El Hadji Hamidou Kassé. Li ñuy wax moo di moom El Hadji Kassé dañu ko fa bàyyi woon rek, waaye officiellement doonul woon chargé de communication bu présidence de la République. Ne kii di Macky Sall bi mu gagné élection présidentielle yi 2019 yi, dafa tasoon cabinet ba, ca la ñu ko ca génne woon. Ñu génn ci L'Observateur dugg ci Libération, fekk ko fa moom jiit réew mi Macky Sall. Xibaar bi libé nee nañu mooy moom Macky Sall moom la ñu def homme de l'année ci wàllu pétrole ci déndub Afrique bi. Prix homme de l'année du secteur pétrolier africain, Macky Sall la ñu ko jox. Kuréel gi di Africa Oil and Power moo ko jox. Le Quotidien moom artiste bii di DJ Awadi la xëy jox kàddu gi. Awadi borom supp ndaanaan international mi ngi waxtaan ak ñoom ci mbiri seen groupe ba PBS, di waxtaan ak ñoom ci ni ñu yore réew mi mu di gouvernance bi. Wax na ñoom it ci mbiri pétrole be gaz bi. Page 8, 9 ba 10 bu journal Le Quotidien, lépp DJ Awadi moo fa fàngaamu di wax. Waykat bi, artiste bi di Awadi gis ne coowal pétrole bi lëmbe réew mi, il faut que dañuy def ay enquêtes yu wér ci contrat yi waral coow li. Waxi émergence gi ñuy wax ci réew mi, DJ Awadi ne wàllu Quotidien du waxi dara, ay naxay la te waruñoo toog di ko seetaan. Ki ñu seetaan ba mu wéet lool ci li mu nekk, Le Témoin nee nañu moo di président Macky Sall. Jamono ji moo raw ab bàyyo ci wéetaay. Coow am na ci pétrole bi, ñu koy songe fu nekk mook rakam Alioune Sall. Pression populaire bi taxaw, média yi mayuñu ko dara, mu wéet ca lool ndax ñi ko waroon a jàppale kenn gisu ci kenn fenn, du aw ñoñam, du ay àndandoom. Ña cay wax akas néew bañ na ko ba li ñu ciy wax sax dafay far yokku joote ji. Kenn ngi ku bokk ci aw ñoñam moom Macky Sall, mu di maître Oumar Youm, mi ngi xëy di wax ci coowal Aliou Sall ak BBC. Yëral xët mu njëkku Direct Info. Ministre Mor Ngom ne ko ci Réew mi Quotidien, El Hadji Hamidou Kassé loolee mu wax moom rek la engagé. Gayndey Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba engagé wu nañu. Record yéene kay nañu bu baax a baax sax. Démb lañ doon football seen max bu njëkk, Tanzanie lañ ca doon laaleel, duma ko 2 bal ci dara. Diao Baldé Keita ak Crépin Diatta ñoo dugal ñaari biti Sénégal yi. Les Échos nañu ñoom ñaar mu di Diao Baldé Keita ak Crépin Diatta ñoo ca génnee gaynde yi, ñoo leen sowee. Mbaye Niang moom raté rek la fa nekkee woon. Aliou Cissé yéenekaay bi nañu def na ca max ba ay changement yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kalidou Koulibaly di wax ci journal bi ne gagné nañu waaye mënoon nañu dugal lu ëpp ñaari bit. Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor ne ci xët mu njëkk Les Échos moom am na yàqin bu rëy ci ne Sénégal bu yeggee quart de finale dafay jël coupe bi. Soleil national nañu gaynde Sénégal yi wane nañu seen bopp démb te sonnuñu ci. Gaynde gu ci mel ne Crépin Diatta moom ba mu dugalee but ba ca la tekkeeku, dafa meloon ni fitt gu mbër sànni ci max bi, fu nekk mu nekk fa. Sud Quotidien nañu moo taxit bi max bi jeexee feeñ na ci moom ne moom Crépin Diatta moom la kaf tànn def ko homme du match. Sud nañu Crépin première CAN, premier but, premier trophée. La Sénégal nañu maxub démb bi dafa yomboon ci gaynde yi. Aliou Cissé di ñu fa wax ne tàmbale ak ndam dafa am solo ci compétition. Ci xët mu njëkk Vox Populi mën nañu fa ndam lii ñu am ci la ëllëgu compétition bi aju. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football di gaynde yi ak li ñu def démb, Vox gis ci ne dañoo marqué seen territoire. Source waa nañu équipe nationale bu Sénégal li ñu football démb seen digg ak Tanzanie ba duma leen 2 bal ci dara baax na, waaye mënoon na fee gën. Ki gën a gasax ca max ba nag yéenekaay bi nañu moo di Mbaye Niang, raté rek la fa nekkee woon, feeñul fenn. Lenn rek daal la def ca max ba réussir ko moo di bi Salif Sané gaañoo moo ko boot génnee ko. Moom Mbaye Hamadi Niang, L'Observateur mi ngi ñuy wax ana nu ñu war a doxale ak moom ba ab Coupe d'Afrique am du fi jaare yàqu. Henri Camara doonoon footballkatu Sénégal ne waa L'Observateur weesuwul fexe ba mu bañ a ñàkk confiance ci boppam.
Active Long Paris, nos cheveux, nos héritages.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng-tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo.
Di ca seetaan sport, di ca seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.